Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Soxna si, ginnaaw bi ñu la ziyaare, mu mel ne yaa ngi ci sunu télé bu mag bi. Tey jii nañu ñëwoon fii jàkk Sëñ Ndiaye ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha woote, ñëw di ko seet seetal dëkk bi ngir di ko waajal li nga xam se ne mooy bis bu màgg bu sell bi ci sunu kanam, muy 18 ci weeru safar. Ñu fekk leen fii nag ngeen di bale, ñu doon sàkku ay kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt lay doon ci mbale mi nga xam ne si ne ña ngi koy bale, mbégte mi ak ni nga xam si ne noonu ngeen di doxale ak ni ngeen di bale. Soxna si, bismillah.
Ni nga xam ne daal noonu la ko sëñ Muntaxa bëggee daal, moom laa bëgg ni nun taalibe yi nu bëggee ko, ni mu bëggee ñu defal ko, nu ànd daal baleel ko dëkk ba mu set wecc, defaral ko ko bu mu baax.
Sëriñ Modou Diop, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare mbooleem ku ñuy seetaan. Seen liggéey bi am na solo lool, macha Allah. Tey nag, comme ni nga ko waxee, bisu mbale bi nga xam ne alxalifatul am di tariqatil muridiya, Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, nekk juróom-ñetteelu xalifa Sëriñ Touba, moom moo ko woote. Ndax it boo xoolee lii, ñun dafay nekk loo xam ne sunu sag la, sunu ndimbal la, àdduna ak alaxira. Ñuy ñaan it nim ñu ko digalee, ndax murid ndigal lay xaar, saa yu ndigal jógee rek da ko war a jëfe, ndax loolu la ñu suñu borom sant, moom la ñu digal. Sami'na wa ata'na, dégg na nañ def. Léegi nag Sëñ Muntaxa lépp da yërmande, léppam di Sëñ Tuubaa. Kon saa yu ñu wooyee nañ def luñ mën ak luñ mënul. Boo déggee man la nañ def luñ mën ak luñ mënul, mooy nañ def luñ mën mooy suñ kàttan bëriwul, luñ mënul mooy nañ dem ba tële ba jeexal tàkk, boobaa Sëñ Tuubaa àggale ñu. Waaye kontaan nañ, bëgg nañ lool ci lii nag moom, ndax at mu jot ñu ngi koy def, te leer nañ la ku ko daan def te Sëñ Tuubaa képp tax ak yokkute doo ngay gis, doo gis ak arrière mukk. Te Sëñ Tuubaa ab liggéeyam noonu la demee, ku si nekk doo ñee kenn, dañ lay ñee waaye doo ñeetaange. Waaw, loolu daal ñu ngi si sant bu baax a baax, di ko si ñaanal baax a baax, ndax kontaan nañ si lii bi di nekk ay taalibe yoo xam ne nag li ñuy sàkku mooy ndigal rek. Saa yu ndigal jógee nañu am kàttanu def ko ak wérug def ko ak manuk def ko si côté yëpp.
Fas yéene cee góorgóorlu bu baax nag ci màggal gi, taxaw teeru gan ñi, teral leen, bu kenn xiif, bu kenn mar. Soññi ñëpp rek, sama mbokki jigéen ñi ak sama mbokki góor ñi, maa ngi soññi ñëpp daal, bu dara tardé, bu kenn xiif, bu kenn mar, di ñaanal ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, tubaar fakàlla daal.
Waaw, jërëjëf
sëñ Mouhamadou, ñu lay def benn laaj foofu rek. Tey bu nu duggee ci safar bi, benn fanu safar, dañuy gis année yi passé, comme ni nga ko wax sa biir wax, ñuy set setal dëkk bi, te ku ne xam ne ne benn fanu safar saa su tàmbalee muy mbégte moo xam ne dañ koy am, tàmbalee ko jëm ci li nga xam se ne mooy bis bu màgg bu sell ba 18 safar. Yow, bis benn fanu safar bi bu dugg see, mbégte mi naka lay demee ci yow?
Non, man moom sëñ Modou, man Yàlla ak sëñ Touba ñoo ma tax di nekk jamono ak jamono ci àdduna bi ak àllaaxira. Ñun moom dañoo am cofeel lool ci sëñ Touba, bëgg ko lool nag, te yemalewuñ ko ak dara. Te mboolem kuy taalibe tam dëggu, loolu moo ne ci yow, ndax xol yëpp li ñuy rawantee mooy koo gis da nga naan ko yow maa la gën a bëgg sëñ bi, ndeem na du ko nangu nag. Ñun nag foofu lañ ne, ndax ñun liggéeyu sëñ Touba dafa am lu muy def ci ñun. Barke te bañ ci nekkee ba léegi dañ koo xam bu wér a wér ne ku ci ne boo ko dëggalee Yàlla dana la defal ak yokkute bu baax a baax a baax. Benn fanu safar nag waxuma la, waaye weeru safar day nekk weer woo xam ne at mi 12 weer la. 12 weer yooyu mën naa ne safar gii ñun moo gën ci ñun. Du ma ne moo gën de, waaye moo gën ci ñun murid yi, ñun taalibe Sëñ Tuubaa, weeru safar moo gën ci ñun. Ndax it si la ñuy yokkee suñuy garaat, si la ñuy sëñ bi yokkale suñuy may, si la ñuy def loo xam ne saa yu ñëwee dañ koy gën di man, waaye duñ ko tële. Beneen weer bu mën a doon nag ña ngi say jaamu Yàlla la ñuy suñu borom sant ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko def. Waaye safar nag moom day loo xam ne Yàlla ñu ko sant, yonent bi sant ko, Sëñ Tuubaa boole ko feddali ñu ko, jox ñu ko muy suñ cadeau fii ak fële jëm. Moo tax saa yu duggee gis nga murid yëpp dañu am mbégte. Seet setal bi gis nga ko ni mu demee, seet setal bi gis nga ko fu ñu xasee woote Touba rek ngay xam, waaye feneen fu Touba nekkul nit dana fa jóge di ñëw ngir di bëgg a fekk ci bis bi, ndax ndigal lee tax. Te safar saa yu duggee benn fan bi da ngay gis ne nit ñi dañuy am cawarteg nañ woote bañ commencé waat, ndax it day am ñu ñëw ñoo xam ne suñ ñëwee dañoo war a gis loo xam da leen di taaral, te la leen di taaral ñun ñoo koy def. Ndax it képp koo xam ne yaa ngi jóg jëm Touba, la nga njëkk wax mooy teraanga fa la ëppee, ab taar fa la ëppee, ak jaamu Yàlla fa la ëppee, ak taalibe fa la ëppee. Kon loolu ab sag la.
Waaw, mu mel ne tey mooy benn fanu safar. Ku wax benn fanu safar nag, xel yëpp day dem ci bis bu bi ma waxoon léegi, muy bisu màggal Touba. Mbégte mi naka la demee ci comme ni ni wàccee, ni ni waaja tey xëy bale waaja, waaw, nar koo waaja demee ko ci bis bu màgg ba, mbégte mi naka la demee?
Moom kay tubaarkàlla rek, mbégte mi kay moom xanaa moom mooy daal di fas yéene takk ndigg yi rek bu baax a baax, fas yéene ne ci waañ yi, teeru gan yi, teral leen, di leen bégal. Moom daal gàttanu leen daal, teeru leen, teral leen, di ñaan rek xéewal géeg yëpp daal, bu dara manqué rek, benn yeeg yëpp rek.
Rasulullah Sëriñ Tuuba amul morom Mbàkke Rasulullah Xaadimu Rasulullah Sëriñ Tuuba amul morom.
Kon mbokk yi nga xam ne yéen seetaan sunu site bu mag bi, comme ni leen ko waxee woon rek, bi ñu jógee jàkk Sëñ Ndiaye, tey ñu ñëwaat fii ci Guédé Bousso, fekk fi mbooloo moo xam ne ñi ngi tudde seen bopp soldaari Serigne Touba yoo xam ne ñu ngi nekk fii ci marché Guédé. Du ñu ci guddal nag ndax ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Ablaye Samb, bokk ci li nga xam ne mooy kuréel gi. Dañu koy jox mu wax ñu rek mbooloo mi, objectif bi ak dëgg-dëgg doxinu mbooloo mi lan la, Serigne Ablaye.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def, yaa ak sama cameraman bi sëñ Modou Lo. Fii ngeen ñëw di Guédé nag, dina yell liggéey bu mel nii bu dee door, waa Guédé kenn du leen ci jiitu, ndax nee naa leen bu doon Guédé sëñ Bamba du am, ndax ñëpp xam na ni soxna Jaara moo tax ñoo am Seexul Xaddim, te soxna Jaara ak sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk lépp. Kon jàpp naa ne bu du woon Guédé sëñ Bamba du am.
At mu nekk ñuy am taxawaay bu mel nii di ko am, yaakaar naa ñu jàpp ay at yoo xam ne ci ginnaaw yu bari yu jàll, waa diwaanu Guédé, diwaanu marché Guédé, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk ci marché bi di ndaw ak mag, di góor di jigéen, ñu takkatoo at mu nekk ñu taxawal taxawaay boo xam ne si ne taxawaay bu mel nii la. Mu nekk loo xam ne si ne lu ñuy bàyyi xel la ci at mu nekk. Muy liggéey boo xam ne nag liggéey la bu ndaw ak góor, mag ak jigéen séq ci biir marché bi ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ne ci marché bi daan fi daan doole te nekkatu fi, nekk ci yeneen gox. At mu nekk ñu taxawal taxawaay bu mel nii. Liggéey bi nag dara waralu ko. Boo gisee mbana yi nga xam ne moom lañ fi taal, togg ay ñam, ay bernde, du ñoom waa marché bi ñoo koy bernde woo, waaye sëriñ bi dafa joxe ndigal ngir ñu setal dëkk bi. Am nit ñoo xam ne jaayante na ngir dëkk bi set, ñu nekk ci terrain bi di setal dëkk bi ci biir réew mi, ci biir dëkk bi. Ñooñu la ñu fas yéene toggal ay bernde, muy jox leen ko ngir ñu mën a xéewlu bu waxtu añ jotee, ak li nga xam ne si ne moo di ay ndox mu sedd ak i café yu am yoo xam ne yu am solo la. Taxawaay bi nag taxawaay la boo xam ne at mu nekk dafay am ci anam bu nekk ci ni ko sëriñ bi bëggee, mooy dajale ñaar dërëm yi ak ñetti dërëm yi te waa marché bi di ko def. Mu nekk ci ay ab lim ci million ak lu teg ñu koy taxawee ngir jaayante ko ngir mbale mi saa su nekk ni ko sëriñ bi bëggee ñu di ko amee noonu. Ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir marché bi nekkatuñ fi, nekk feneen di daan doole sax, bi taxawaay bi ñëwee dañuy génn seen alal di ko jox, muy góor la, jigéen, mag ak ndaw, ñaar dërëm yi ak dërëm yi moom la ñu dajale. Chaque année nag taxawaay bi mel ni di ko am. Loolu nag dafay loo xam ne dañuy delloo sëriñ bi njukkal, ndax sëñ Touba loo gis fii mu am rek ak nu mu amee moom sëñ Touba moo tax loolu am. Ndax dëkk bi bi ko sëriñ bi di sance ci mettit la ko sance, ci tartar yu metti, Yàlla natt ko mu bëgg dëkk bi ba nga xam ne bëgg gi mu ko bëgg amul lenn loo xam ne si ne sëñ Touba bëgg na loolu. Yàlla suñu borom namm tamit dëkk bi sëñ Touba moom ko, sëriñ bi suñu borom jox ko, waaye teg ko ci ay nattu nag nga xam ne moom la gën a bëgg, waaye diir bu gàtt la fi def. Loolu nag la ko waral mooy pas-pas bi nga xam ne si ne moom la sëriñ bi amee woon ci bëgg dëkk bi ngir setal ko. Ndax boo fàttalikoo ci taarix bi sëriñ bi di sant fii, mbaarum ngeer la fi njëkk a def, mbaarum ngeer la fi def, waaye def googu mu fi defoon mbaarum ngeer, set ak set setal la mag ñi nekk woon ci sëriñ bi. Mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon sëriñ bi, sëñ Mbàkke Buso moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi dayale fii ñu nekk di Guédé, ak ñi nga xam ne si ne ñooy mag ñi nekkoon ci sëriñ bi ci jamono yooyu, wax na ne bi sëriñ bi di door a sanc dëkk bi, boo masaana ñëw jóge kër sëriñ bi mooy Daaru Xuddoos ba Daaru Marnaan, mooy Daaru Naar, foofu yëpp mag ñi nee naan saa fi doon dox moo fi mën, doo fi mën a for bant. Loolu la ko waral mooy set setal gi nga xam ne si ne mag ñi doonoon ko nekk ak sëriñ. Kon set setal dëkk bi cosaan la, lu fi yàgg la. Kon loola bu ñu demee nag ba tey sëñ Muntaxa toogee jataayu sëñ Tuubaa di ko woote at mu nekk, ñu ko defal, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, day nekk loo xam ne si ne dañuy delloo sëriñ bi njukkal.
Kon bu nu sëñ bi joxee ndigal tey di première safar ñuy setal dëkk bi, waa Guédé, doomi Guédé takkutoo boole seen i déem ak seen i daqaar ngir setal dëkk bi. Ñoom ñu fas yéene def ay xewal, jënd nag, jënd ay ginaar, lépp loo xam ne xeetu bernde la ñu koy defee Guédé. Buñ paree jël ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, fu xewal yi mën a yegg ñu yóbbu ko fa. Jàpp naa ne waa Guédé li ñu def mooy li wala fi naan gileem bu demee gànnaar tukki daa ñibbi. Ñoom nag ci marché bi la nekk di dóore waar ci marché bi, di ay xale yu jub ak ay mag yu jub ak ay yaay yoo xam ni ci loolu rek la nàmpatal seenu njaboot. Moo tax li ne amee ci marché bi di ko suturaale seenu njaboot, moo tax bi sëñ bi wootee ni nan seetal dëkk bi, ñoom ñu génnewaat seen addee yooyu, jënd ci nag, jënd ay ginaar ak yëpp, def ay xewal yoo xam ne fu waay nekk ñu xam ne waa marché bi kat ñoo génne seen xewal li ñuy dóor waar ci marché bi ngir fekk leen. Mais daal nii daal mbir mi nii la, ku liggéeyal sëñ Bamba moom taalibe yi lay fay. Kon nag ku dëkk ci dëkk sëñ Bamba bi di taalibe, jàpp naa ne boo liggéeyal sëñ Bamba war naa nekk sëñ Modou.
Mooy lu waay mën a nekk ak lu waay mën a jàpp, delloo sëñ Tuubaa njukkal rek mooy war. Mënuñu ko nag delloo njukkal lu dul bëgg-bëgg yu ne ci tere yi ñu bàyyi ko. Te ginnaaw Yàlla dogal na coono yi mu daj moom sëñ Tuubaa lépp kenn warulu ko lu dul njaboot gi nga xam ne si ne ñoo yaakaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatoo xaraawa inni ahmadu, wax jooju sëñ Tuubaa wax ko ba pare confirmé ko, mooy wutaakanu yonent bi laa ci saahir ak baatin.
Ba pare wëlbatiku nag doxee ko, waxee ko, jëfe ko. Foo dem ci réew mi, partout dans le monde, foo dem rek jëfi Sëñ Tuubaa ma nga fa. Nga dem Nantes, nga dem Nice, foo dem rek archive yi da ngay gis ne Sëñ Tuubaa am na loo xam ne si ne réalisé na ko digganteem ak boromam, réalisé na ko digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag bëgg gi nga xam ne si ne bëgg na ko Seydina Muhammad, engagement bi mu amoon, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci mbaarum Daaru Xudoos mi, ba yanu yan bi nag teg ko ci kawam, doxe ko 8 at yu manqué tuuti, mosoo dégg fenn ci archive fu ñu lay wax Sëñ Tuubaa moo weddi wala moo wax nangam loo xam ne si ne waru ko woon wax, amul. Léegi nag yooyu yëpp nag lenn lan ko mën a delloo njukkal ñun ñi ko yaakaar mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Li mu bëgg ñu ne ca, la mu bañ ñu bàyyi ko. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a def rek ngir delloo njukkal, delloo sant, delloo gërëm ci ñi nga xam ne ñoo taxaw ba liggéey bi toll fii tey. Mag ñi ci marché bi, waajur yi, yaay yi, kilifa yi, ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax day toll mbir moo xam ne si ne boo gisee taxawaay bi rek nga xam ne li olof di wax rek, xale bu ñemee des kaa dey, waaye gumba bu ne laa nan sàngante bàyyi xel na jóge na ci xeer. Taxawaay bi soo gisee xam ne ndaw ñi taxawal lii ay mag a ngi seen ginnaaw, bu ñu ñëwee bu ñu ñëwul, seen doole, seen xalaat, seen xam-xam lépp mi ngi teew ngir taxawaay bi mën a am. Waaw, loolu day loo xam ne lu ñuy gën a bàyyee xel ngir ñi ñuy seetaan xam ne diwaanu marché Guédé, diwaanu Guédé am nan bolok bu ñu tënku, am nañ ci lu ñu tënku te dara waralu ko lu dul liggéey Sëñ Tuubaa. Sant waa Rewmi Média, di leen gërëm, di ñaan Yàlla taxawaay bi chaque année rek muy gën a jëm ca kanam ca darajee Sëñ Tuubaa.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.